Ci débat wu musique dafa xaraam wala musique xaraamul, ñii nee nañ musique dafa xaraam, ñii nee nañ musique xaraamul, waaye Cheikh Abdou Aziz Ndiaye muxadam la, nee na musique xaraamul. Ñu déglu ko.
Baat bu ñu waan lahwul hadis, bugguma guddal. Ñi ci àddina bi, borom xam-xam yoo ko musique dafa araam yëpp, amul source bu leer buñ taxaw ne lii la. Kenn ku nekk ci ay interprétation la ko def, dégg nga. Waaye ci mujjantel jamono, borom xam-xam ñëpp waxtaan nañ, ku mel ni Yusuf Qaradawi, mën naa tudd seen tur après ñu dem def recherche. Man li may wax, man du ma foog naa yaakaar la, man damay joxe ay référence. Boo demee si Yusuf Qaradawi, Imam Ghazali di ngeen xam, Ibnu Hazm, Imam Shawkani, Baghdadi, dégg nga, Ibnu Abi Dunya, Abu Umar Andalusi, ñii ay quelqu'un lañ ci islam. Islam mënut a dem, xam-xamu diine mënut a dem sans ñii. Te ñii ñëpp dañoo bind ay téere yu rëy wax ne képp ku ne musique dafa araam, waxu dëgg. Ndax aaya bu ngeen jël sukkandiku ci ne lahwal hadis musique lañ ci jublu, déedéet, déedéet, lahwal hadis du musique. Lii nag bëggoon naa incha Allah ñu amaat beneen temps ñu dem ci détail yi, parce que dafa def sujet boo xam ne ñu bëri ñemuñ cee waxtaan. Lu tax ñemuñ cee waxtaan mooy suñu sëriñ daan na wax ne xam borom xam-xam yi ma fi fekk méfiance leen tënk, waaye man connaissance moom tënk, te loolu lañ Cheikh Ibrahima dinañ amaat beneen def.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Julio, yaakaar naa ci nouvelle génération gars yi la bokk. Bon copain, bu leen nax seen bopp. Xam nga nax sa bopp mooy nga nekk ci benn mbir, mu nekk drogue ci yow, bëggoo ko bàyyi, fas yéene koo bàyyi, nga xam ni daa xaraam, nga koy wutal ay génnuwaay quoi, di ko wutal ay lay, naan ay jëwriñ ak yu kenn ay xawma muqaddam ak yu kenn xamul. Gis nga musique amul kenn ku am xel xam lu baax ak lu bon di werante ba xam musique dafa xaraam wala xaraamul. Amul kenn laa la wax ku xam lu baax, mën a ràññee lu baax ak lu bon, di werante ba xam musique dafa xaraam wala xaraamul. Du débat. Xam nga ñoo ko def débat mooy ñi nga xam ne dañ cee nekk, fas yéene wuñ koo bàyyi, mu nekk drogue ci ñoom, ñoom ñoo ko def débat. Nga dem di sukkandiku ci benn waay boo xam ne mu ngi toog xumaan quoi. Léegi kii nga naan muqaddam la, xaw ma lu mu doon. Kii xaar nga ci jamono jooju mu toog naa la musique daa xaraam. Jamono jooju ñan la toogal ak fan la toog? Ay musiciens la toogal noonu ci benn table quoi. Léegi yow xalaat nga kooku taxaw naan day araamal musique, parce que kooku moo leen arrangé. Ñoom ñooy daganal, ñoom Daddy Bibson, Maxi Crazy ak genre ñu mel ni Cheikh Mamour Issa, ñoo leen daganal ay musique yu ñuy def. Surtout nag taalibe sëriñu ñaseen yu ndaw yi ak rapportu ñaseen yi, parce que lu araam ci ñoom bëriwul, parce que ñoom lépp yàlla la. Waaw, lépp yàlla la ci ñoom. Ñoom ñu woowee aarif, lépp yàlla la. Ñooñu amul lu araam. Boo ne lépp yàlla la kay, musique moom yàlla la kay, kooku deful lu xaraam, ndax yàlla lu def lu araam. Nii lañ leen di sànke quoi, genre gars yi ñu naan muqaddam la ñoo lu kenn xamul. Musique da nga bëgg daa xaram, xam nga moom ay tur la tudd. Ma dama lay delloo ki yàlla yónni si ñun, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci làmmiñam moo araamal musique. Damal ci Buxaari, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu fee wax xadis bu leer naññ bu am chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: la yakunanna aqwamun min ummati yastaxilluuna alxira walxarir walxamr walmaazif. Mu dina am samay nit, ay xeet, ay nit, jëmmi jamono dinañu daganali, mu lim ci lu mu lim sàngara ak musique, alxamr wal maazif. Boo nee dinañ dem ba daganali nàngam, nga ne dinañ dem ba daganali nàngam, soo ko waxee comme ça veut dire que jamono ba nga koy wax mooy dafa xaraamoon. Dañ dem ba daganali sàngara ak musique. Comme boo nee musique dagan na rek, neen sàngara dagan na, ndax ñaari la boole. Boo nee musique dagan na rek, comme neen sàngara dagan na. Bu fekkee xadis bii da nga ne yow déggoo ci musique daa xaraam, comme bu ci dégg ni sàngara aussi daa xaraam, ndax dafa boole ñaari. Dinañ dem ba daganali sàngara ak musique. Comme lu muy wundu mooy jamono ba mu koy wax daa araamoon, ne dinañ dem jëmmi jamono sa genre muqaddam bii dinañ ñëw di ko daganal ak ña mel ni ñoom. Yonente bi lu wax rek dëgg la, yàllaa ko wax loolu. Te gis nga ko, réalité baa ngi nii, soi-disant muqaddam yi toog di ko daganal, di tudd ay tur. Ndaka ngay fekkee ay millions jamono yonente bi, saxaaba yi, Taabiwu ne atba imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafii, ñu ëpp ci jullit ñi araamal musique. Yow nga ciy sempi benn, ñaar, ñett, naan ñi dañ koo daganal. Loolu mooy topp bànneexu bakkan ak cokotaan sa xel quoi. Loolu ngeen di def nii. Man lii jaar naa si, jaar naa si. Voilà, day nekk drogue ci yow, ngay jéemal layoo naan la Ibnu Hazm ak ay Shawkaani ak ay diw diw kere kere nee na musique dagan na quoi, ay Qaradawi yi. C'est parce que bugg googu bàyyi di nax sa bopp. Waaw, musique yéen a gën a xam dafa xaram. Même bu dul loolu, lu ci làmbo rek xam nga ne daa xaram. Ban rappeur moo dul bëgg dem concert? Ban concert ngeen dul bëgg jigéen ñi ñëw? Lan la Yàlla wax ci jaxasoo góor ak jigéen? Kan ci yéen moo naan man rappeur bu ragal Yàlla laa boo xam ne sama concert soxlawuma ci jigéen ñi? Est-ce que am na? Ba seen débat sax mooy ay temps débat bi moo nekkoon la moo tax gel yi ñëwatuñ ci concert yi. Loolu moo nekkoon débat hip hop ay jamono. Loolu ngeen débat télé ak rajo yi, loolu la woon. Ndaka ngeen di def ba jigéen ji dellu si waat? Mais loo xam day woo jaxasoo góor a jigéen, loolu loo bëgg mu dagane? Yow mii di wax ak bépp rappeur, kan ci yéen mooy tëgg concert ne concert bi góor ñi kese laa soxla, soxla mu jigéen ñi? Fa ñu tëggee concert bi fa la ñuy jaay sàngara. Ñaari dafa lënkaloo. Moo tax yoon def salaasa dafa boole tudd leen ñoom ñaar. Di ngeen dem ba daganali sàngara ak musique, ndax ñaari daa am lien bu fort. Te ñetteel bi mooy, gis nga yenn rappeurs yi naan ñun dañoo réel, ñun ñooy wax dëgg, dañuy dénoncer. En général man li ma seetlu, ñooñu ñoo dàq faat waxtu. Gis nga rappeur ñi naan ñooy ay féeg ak wala yooyu, ñoo dàq julli ña ñuy woowee ay ruyal, ñoo leen gën a sàmmante ak waxtu ak jaamu Yàlla. Waaw, loolu dama ko gis quoi, dama ko gis ñenn ñu dund ko. Comme bu leen nax seen bopp quoi, di coxotaan seen xel. Sama waa ji, musique mënoo la wax dafa xaraam. Ibnu Salah ak Tabari dañoo tuxal ne boroom xam-xam islam yi ñoo dëppoo jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ni musique daa xaraam. Musique mënoo leen def, mënoo woon wax ni yow da ngay def lu baax, maanaam dem ci lu bon naan danga ci indi lu baax di ko mix, loolu mënul nekk. Waaw, moo tax Yàlla mu ne wa shu'ara yattabi'ul ghaawun, mu ne ñii di woykat yi, musiciens yi, ñebbeew ñu ñoo leen topp. Lu mu ci teg ci mujjantal aaya bi dafa ne wa annahum yaquluuna ma la yafaluun, dañuy wax luñ dul def. Ñaata musiciens ñooy wax di wax ay message yoo xam ne yow boo xoolee ñëw duñ ko def, dunduñu ko sax. Waaw, lu Yàlla wax dëgg la. Yaa axi, comme bàyyi la ñu nax seen bopp quoi, gars yi.